Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Ni ko Cheikh Abdoul Ahad mi waxee ci tomb yi, ni ñu ko toftalee woon, li ñu sàkku woon ñun ñu gën caa jëm mooy jàmm jooju ñu fi jiital, ci yan jumtukaay lañuy jaare ba man koo am, te bëgg koo tuxale ci njàngalem sëriñ bi ak ci jëfiini Cheikh Abdoul Ahad. Doo mën a ñàkk a tàmbalee ci ne lislaam ci boppam mooy diine ju mat, ju mat te am équilibre, nga xam ne dafay nose dunduk nit ki ci àddina ak ci àllaxira. Nee na lul benn wàll ci fànn yi nga xam ne moom moo itteel nit ki ci fànn yépp. Kon nee na lul kenn, nee na lul ñenn. Bàyyi xel lool nag, wala bàyyi loo leen xel lool ñoom nit ñoo ñuy dund ci kaw suuf, ci lu leen di boole te wattandiku lu leen di tàqale, soññi leen ci lu leen di jegeel te wattandiku lu leen di soreel, ak doonte sax léeg-léeg bokkuñu wenn xeet, bokkuñu benn pas-pas ak yu mel noonu. Waaye daal ñoom ñëpp ñoo bokk di ay nit. Sëñ Cheikh Mbacke Niang définir na léegi askan, dañuy bokk di dund ci barab, am lu ñu bokk, te la ñu bokk mënuñu koo séddoo, ñuy xool nu ñu koy jàmmoo. Loolu di lu am solo. Su ko defee nag fii moom dootuñu dem bay gën a sori di wax nit rek, ndax baynal muslimin lañ wax, ci diggante jullit yi. Kon tey moom dañuy wàññi tuuti ñun tënk bi, mën a wax ne ñi ñuy wax yamatul rekk ci ñoo bokk di nit, waaye ñoo bokk ab téere, ñoo bokk ab yonent, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk sariya, ñoo bokk xibla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam leeral ne suñ borooma sax a jëkk a leeral bi mu defee ci ñoom lépp ba noppi, li mu séq ak ñëpp lenn la, mooy di buur ñu di jaam, ku ko gën a nangul yaa ko gënal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko firi ci xadis ba ne arab gënul ajam, ajam gënul arab, ngëneel ci ragal Yàlla la nekk. L'islam ku ci xool ak booloo akuk bennoo day yomb a gis lool. Soo delloo ci Alquran dafay jàngale ne yonent yi bari na lool, waaye yonent yépp li leen Yàlla yónni lenn la. Cheikh Mouhamadul Fadil jaar na ci ni ma ko waxee, am na yu bari yoo xam ne dinañu ko wàññil, dafa tolloog rek doo mën a jël yépp ndax kon wax ji du nosu. Waaye xam ngeen ne saraa lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuhan ba wax ji jeex, mooy li suñu borom tabaraka wa taala yónni woon Nuux, yónni ko Ibrahima ak Muusa ak Isa, moom laa la yónni yow Muhammad. Te loola mooy an aqimu diina wala tafarraqu, sax leen ci diine ji tëbb leen taqalikoo. Kon ñooñu bi mu leen tuddee dañoo représenté yonent yépp. Risaala bi benn la, li Yàlla yónnee lenn la. Kon nag kenn bu yónnee lenn, kon ñam ko yónnee war nañoo xam ne ñenn lañu. Moo tax lislaam waral jullit yi ñu boole seen bopp wala ñu sàmm seenuk booloo. Ndax Cheikh Abdoul Ahad mii di Borom bis bi ñuy waajal bisam, yàlla na suñu borom sax di dolli ay leeram. Suñu borom daf ko mayoon am njàngaleem, daf doon leer. Daf ne woon innamal muminuuna ixwatun, de moom suñu borooma. Faslihu bayna axawaykum nag mooy ñun. Waaye innamal muminuuna ixwatun moom dafa mel ne mbooloo mi seen yoon nekku ci, luñ fekk Yàlla def ko la. Ana ñoom lu ciy seen wàll? Fa aslihu bayna axawaykum, fexe leen ba boole gi leen Yàlla boole ngeen sàmm ko te rafetal ko te bañ a taqale seen bopp. Kon Yàlla mi bind nit ñi dafa leen a boole. Boo delloo ci lislaam, tomb yi ci gën a rëy soo koy jàngat, da nga dem ba mujj nga ne ndax du tax sax Yàlla dafa bëgg nit ñi bennoo rek ba tax mu sant ko. Su fekkee leneen am na ca wàll it, bennoo am na ca wàll bu wér a wér. Boo dikkee ci turux suufiye yi tamit, taxawaay boobu la ciy am. Dafay wax ni ñi ñu fi xam ñuy ay mag, liggéey ci tasawuf liggéey yu am solo, moom bu fekkente ne ab tariixa la yor, loolu beneen débat la, waaye da leen di wormaal, jox leen cër, am ca sax ñu mu jaar ci ñoom, ñañ xamul ne jaar na ci ñoom, mu nangul leen, jox leen cër ba mu leen war a jox. Masaayix yi, Sayidina al Jilaani wa Saasali maa Tijaani, ba wax yooye di jeex. Jullit bi tënkuwul sax ci tariqa suufiya it, mu yëg, wala ci biir ñi tënku ci ba tey ci jëmmam ji, mu yëg la mu bokk ak ñooña, def ñëpp ñuy ay bokkam. Al muminuuna ixwatun wal muminaati lii axawaat wa ayaati xasanaat. Moom daal nee na ku gëm Yàlla rek, ku gëm Yàlla ak foo ko gëmee, noo ko gëmee, te gëm ga wér, mbokkam nga, bokkoo na la, jàpp na la, ubbil na la it buntam. Loolu mu nekkit, loolu la digle ci tënk yu gàtt, ndax waxtu waa ngay sori lool. Loolu la digle, ku ca dellu ca Masalik, fa kullu wirdin yuridul murida, ba wax jooja jeex, dafay wax murid yi ne keneen ku ngeen fi gis te mu topp aw yoon te jaar ca ndigal ya ko kooka sant tigi, kookaa nga ca yoon wa, ndax ñooñu fi ñëwoon tey woote di digle ca yoon wa lañ jaar. Ñoom ñëpp ci ak njub la ñuy woote, ci jàmm la ñuy jëme nit ñi. Bay wax ne sax bu ngeen gisee seen meneen moroomum jullit moo xam ne soobuwul ci yoonu tasawuf comme ni ngeen ci sooboo, waaye ab jullit la, na ngeen ko bëgg ngir la mu gëm Yàlla. Wax bi bil mumina lil imaani, ak bu leen bañ mukk ku gëm Yàlla, wala tuxaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa Allahu. Kon tolérance am, sëñ bi tudd na ko léegi foofu sax, da nga dul ak woyefam, fi xam-xamam toll ak niwoom ak lu mu bëgg man koo def. Waaye kon xëy na ma jël baatu modestie, modestem, woyefaayam dafay tax danaan tawaalifa saadaati ujaddidu naasiha. Nee na su ngeen gisee may bind, gaa yu baax yi fi jaaroon la ñu bindoon, comme bind dafa xaw a doy waar, léeg-léeg su nit bindee te jamono ja yàgg, jamono dana am lu ci xaw a soppiku. Ka doon bind ay aadaam su bokkul ak aada yi fii nekk, bokkuñuy barab, loolu mën na tax am élément yu ca tàbbi yoo xam ne du dëppoog fii. Loolu moo tax lañ dajale woon ci ay xam-xam ma jël ko rek di ko bindaat. Tawaalifa saadaati ujaddidu naasiha li wajhi lasi ahla maqami wa marqami. Kon gis nga googu nooy ak googu yaatal ak googu xajoo. Loolu nag dafa cee yare woon. Ñi mu yaroon doon ko dund. Cheikh Abdoul Ahad jëmmal ko lool. Jëmmal ko mooy bàyyi xel bu baax fii ko Yàlla tegoon, mu nekk ci kanamu mbooloo mi, xam ne am na ñeneen ñu nekk feneen te ñoo bokk réew mi, ñoo bokk diine ji, te ay mbir a ngi gaar, mu teel koo xam di ca addu addu wiin yoo xam ne Waxtu rekk jamono da koy soxla. Ca yeeteem bu leer ba, te muy lu ko ñor, mu wax ko, waxaat ko ci ibaara yi ngeen ko xamee, ci ne wane ne jullit yépp benn lañu. Diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la, mi ngi mel ne diw dafa ñuul, diw dafa xees, diw dafa xeereer, ñett ñu bokk ndey ak baay, benn biir a leen jur. Koo xam ne loolu fekkoon na la fi ba nga koy wax, nga xamoon circonstance ya, da nga xam ne wax jooja fay ak daay la woon. Ba lu ñoroon xomm la ba mu koy wax, te dafa wéy di ñor, dee si ko soxla. Dafa wéy, loolu dafa wéy, dee si ko soxla, warees koo xam. Waaye yemutoon ci loolu, daf ko doon jëfe, daf ko doon jëfe. Ndax dafa bokk ci liy waral bennoo, rawatina diggante ku jiite ak ñamu jiite. Dafa am élément boo xam ne tey jamono indi na ko, tudd ko, wala ay élément ñu koy wax transparence ak bonne gouvernance. Ku ne xam na ne transparence, li ngay def leer nañ, ñi nga ne ci seen kanam xam li ngay doxe, day indi xel mu dal, féex ak jàmm ci diggante ku jiitu ak ñamu jiite. Loolu buñ ciy fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad, lu baree bari la ñeme woon diisoo, diisoo. Bokk na ci yooyu, ku ca fàttaliku ci ndimbal yi nga xam ne état dina koy joxe ci aw xew, am na yuñ fi mas a indi ci màggal. Bañ ko séddalee ba mu àgg, na mu ko séddaleloo, daf koo def lépp benn liste. Ka jiite délégation ba, ba mu ñëwee, mu jotal ko ca cant, waaye ca jotal cant ga mu wax ko lañ fi joxe nam toll, waxaale ko it nañ ko séddalee. Ba mu noppee ne ko jébbal ko kayit wa. Loola andi lu baree bari, mooy état mi joxe woon xam na ne liñ joxe woon joxeel nañ ko ko, jàll na. Waaye it am la lu ca làqu woon, mbooloo miñ joxoon, te booba wax dëgg lañ leen joxoon tuuti, ba léeg-léeg da nga gis koo xam ne doon na jaaxle, xam na ne ndekete kat man liñ ma jox loolu laa ci yeyoo, kiñ jox lañ joxut lu bari, waaye joxe na. Kon gis nga transparence boobu ni muy indee jàmm. Xëy na am na yeneen éléments yu ca dolliku, mooy nag bu ëllëgee état xam ne communauté bii muy jox wute na ak nangam am, yooyu yeneen mbir la ca woon. Du yem ci, yemul ci lu mel noonu ci doxalinam. Ku ne xam na ne yoonu murit ni ñuy yilife, kilifteen gi day mat sëkk. Su ko kilifa gi jëlee ba mu jeexit, dara du ca dikk. Waaye moom, ngir ne ñëpp lépp ci bokk, na mu ko waxe woon ci benn woote, bala ma agsi woon ci li may jublu, dafa mel ne mas na am woote bu mu doon woote, bëggoon a dajale yoon wi ba ci diine ji ci waxtaan. Ba Yàlla dogalee waxtu wa jot, te fekk Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk ci, Yàlla na suñu Borom dolli ay leeram, ci yëngutu yi mu daan defal lislaam. Ba noppi moom it jàpp ne fu Sëñ Abdou Lahad nekk, njaboot Sëñ Tuubaa gi ne fi, moom jërut muy dagg ay soxlaam, ndax mooy ñoom ñooy moom. Looloo tax wàññikuwul. Ba ko Sëñ Abdou Lahad yëgee, fomm ko, wax ne aw yoon su ko ñett mënee yilif ci bis, luñ cay def dañ koy yëgoo. Xam ngeen li mu bëgg a wax. Waxaat ne aw yoon ku ci ëppalee wut nit lu dut mag ko, loo cay def da ngaa war a yëgoog moom. Ñaar yooyu yëpp lu ci ne wax na ko. Aw yoon ku ci ëppalee wut nit lu dut mag ko, loo cay def da laa war a yëg. Ab dëkk su ko ñett mënee yilif ci bis, ku bokk ca ñooña luñ cay def da nga koo war a yëg. Kon gis nga ni mu ubbile ña mu ko séqal ak ni mu yaatale ak ni mu bennale. Waaye tamit jàmm des koy liggéey ak booloo des koy bàyyi xel. Gis ngeen bi mu defee tere yi mu defoon fii ci dëkk bi, te lool di tere yi lislaam, te naar bi woon ci Mbakke du sax ab sénégalais ci cosaan niñ ko mën a xamee, du woonub jullit teg ca, waaye tolérance bi ñuy doon wax, su ne woon cell képp, murit yi mën nañ koo faagaagal tey dara ci zahir moom dara du ca dikk. Atta sax turam mën nañ ko caa bañ a tudd, ndax mën nañ ne diglewu ko, waaye dafa ne bu ko kenn tudd, bu ko kenn laal, waaye nag nañ maandu ci moom, la muy jaay bu ko kenn jënd, barke mën na caa bañ a wàcc.
Embargo nag, wax dëgg Yàlla, sëñ bi wax na ko léegi, bu sa intérêt teewee nag, da nga xajoo, waaye doo bàyyi ñu jaar ci sa kaw. Ku ne gis na woowu rafetalin. Dëkk bii am na pal gum fi bëggoon a joxe, moom Cheikh Abdoul Ahad. Junj naa ko léegi, su ñëpp xëyoon suba dégg ko ca rajo ba mu wax ne teg nañ fi diw, kenn du ca teg baat. Waaye daa wooyo ñi mu ko séqal ci ay rakk ak i doom yu mag, waxtaan ak ñoom ci pal gi mu bëgg ci dëkk bi ak kooka na muy mel. Bañ demee ab diir, am ku dellu si ne ko: gis naa ku mel noonu yi nga doon wax. Wax ko ko, mu jàppaat bis wootewaat, ñu ñëw. Ñim woowoon ñëw, muy rakk yi ak doom yu mag yi, kooka ñëw. Mu tàmbalee wax ji ca kooka ne ko: kat soo gisee ma woo ñii woo la, manoon na maa xëy teg la fi, waaye damaa bëgg nga xam ne maak ñoom ñoo yem ci yow, ñoo séq dëkk bi. Loolu rek laa ci jublu. Waxanteeg moom nam waxanteeg moom nag ci nit day juum. Soo juumee benn yoon danañu la baal, su ñaareelee danañu la avertise, su ñettee loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Loolu defe naa gouvernement yi waroon nañ koo jàng ci bu ñuy fal. Kon ak yaatalam ak taxawaay boo xam ne dafay tax jullit yi nekk benn, gannaaw boo xamee ne dafa mel ne ñu bari dañuy jàpp ne su xeet doon am, dañuy defee ne daf leen a tiim, mu wàcc far ba mel ne daf leen di yóotu, mu wàcc ba mel ne daf leen di yóotu. Kon ku amoon dundam gépp, dundam gépp daf ko defoon ngir bennoo googu mën a sax, nit ñi mën a am jàmm. Léeg-léeg day dem ba day xañ boppam ay intérêt ngir lan? Mën a sàmmal nit ñi seen jàmm jooju, mën a sàmmal nit ñi seen bennoo googu. Loolu amoon nañ ci éléments yu bari, waaye nuru na ne waxtu wi du ko maye. Waxalaa kulli xaal, jëmma ngi noonu joo xam ne déggoon na bu baax njàngaleem lislaam ci ne jullit yépp benn lañu, ñoo bokk lépp. Sëriñ bi it ni mu ko jëmmale woon, moom misaal muy dox la ci woon, moom misaal muy dox la ci woon. Yemutoon ci loolu, defoon na kaaraange ba nga xam ne ku nekk ci ronam da nga wattandiku tooñ, ni ko kenn ci mbokk yi doon waxee léegi, ndax fu ñuy tooñee it jàmm du fa mën a am, bennoo du fa mën a am. Kon bu jamono tolloo fii ci xët-xët ak ñàkk a xajoonte, kenn ku nekk di xëcc ci ab ruqam, loolu dematul sax ba ci biir diine ji, jëm ci diine ji, waaye léeg-léeg ci biir yoon wi sax da ngay gis ak ëpplanteeg ak nangam. Bu ñu fàttaliku waatee njàngaleem lislaam moomu, waaye fàttaliku jëflanteeg Cheikh Abdoul Ahad, yaakaar nañ ne dana doon njariñ loo xam ne jamono soxla na ko bu baax a baax, rawatina yoon wi. Ñi ngi jégalu bu baax. Xam ngeen ne ku ñëw ci gannaaw ñaari jàmm.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.